Mais la ma waral loolu bi gëj naa la gis, gëj naa la dégg, Paco, foo nekk?
Waaw, làmb ji moo ko laaj. Làmb ji moo ko laaj, waaw. Man damay bëre waa mbër boo xam ne nii làmb ji am na fu ma war a yóbbu quoi, loolu moo tax ñu fonk combat bi, waaw.
Mais man dama gis nii boo doon jël adversaire da nga bëri li nga daan génn si réseau yi di wax. Mais da nga tey da nga jël Gàkku réservé wu. Lan la adversaire bi dafa am na ngay bàyyi xel si moom, wala dafa am na la dee si adversaire bi li nga xamante ne xalaatoo ko woon, wala lan la?
Moom sequma ak moom dàgg sante.
Dàgg sant.
Waaw, moom man ak moom lan lañ seq? Rayante rek jour boobu si biir géew bi, mais sequma ak moom dàgg sante, moo tax ma lalu.
Kon da nga jàpp boo génnee wax rek da ngay dàgg sante Gàkku.
Waaw, sequma ak moom dàgg sante ndax moom loolu la xam, moo la sequma ak moom dàgg sante.
Mais est-ce que xam nga ni ki nga bëgg a reyanteel kan la?
Xam naa ko bu baax.
Loo gën a xam si moom?
Moom téye boppam laa xam si moom de, téye boppam. Mais wax dëgg yàlla, yàlla moo ma tiim, yoru gisuma mu yor bëre bu ma jaaxal. Téye boppam daal laa xam si moom.
Ak bëri bu rëy bu ñu koy dàkkanteel lépp nga ni gisoo lu la jaaxal si moom.
Bëreem jaaxaluma.
Si naka?
Xeetu bëre bu muy bëre jaaxaluma.
Pourtant ndoxtu bëreem si ndoxtu bëri bu mu yor bi loolu amateur yëpp ko séedee.
Waaw, amateur yi ku si nekk nga seere, mais xeetu tegal samay combat ak nga teg samay combat maanaam moom bokkuñu sax xeetu catégorie bu ñu bëree. Moom ñan la fi bëreel?
Bëri ku bëreeg Bébé Diène moom yaakaar naa loolu rek palmarès la.
Non, da nga siy génnee Bébé Diène, avant Bébé Diène ñan la bëreel?
Bëri na fekk ay ndaanaan yu bëri.
Ay booy Dakar, ay ñan?
Waaw.
Ay ñan?
Non, bëri na fekk ay ndaanaan rek.
Ay booy Dakar xaw ma ay ñan ak ñan, man xaw ma sax ko ay ñum bëreel, mais maanaam moom bokkuñu xeetu catégorie bu ñu bëree.
Nga baal ma si kàddu gi, mais dafa mel ne yow nawloo woo sa adversaire.
Nawloo naa ko, aka ma ko nawloo. Nawloo naa ko bu baax a baax a baax a baax. Nawloo naa ko moom kay li ngay wax ni moom la dal.
Moom moo la nawloo woo.
Waaw, moom moo ma nawlool, moom moo ma tegul fenn, moom la dal, mais loolu yëpp garaawul. Waaw, esprit waa Raam daan la.
Waa Raam daan.
Waaw, waa Raam ba pare soo ko daan seen esprit la.
Waaw, gars yi dañuy raam.
Assane xam na ko, Assane Seex bi, Seexu Balla Gaye.
Waaw.
Xam na li may wax, waa Raam daan seen esprit la.
Dañuy raam pare doo ko daan.
Waaw, xam nañ ko.
Mais Pokola, est-ce que xam nga jël nga adversaire bu saf, adversaire bi nga xamante ni combat am lépp du début à la fin, bu arbitre bi sifflé ba bu muy teqalee da ngay bëre te da ngay xeex, est-ce que xam nga loolu?
Da ngay day bëre.
Te day xeex.
Man loolu laa bëgg, man bëgguma ñëw daan koo xam ne ñu ne kii Pokola moo ko mën. Est-ce que may dégg? Bëgguma ñëw bëre koo xam ne ni daan ko nga xam ne kii ñoo ko mën. Làmb Pikine làmb dër bi la xam, te lii Pikine Géejawaay la, du yomb. Sama bakkan bi laay teg si stade bi, bañu ma si dara, lu mu si bañul bañu ma ko si. Moom day yàggal combat bi, te combat day gaaw, te ay yàggal ay combat bu yàggee arrangé na ma, bu gaawee yaram bu tàngee, bu ma tàngalee ba ma tàng si say gën a bon si moom.
Ba du moteur bi yëngu da ngay kii.
Billaay bu ma tàngalee ba ma gën a tàngalee gën a bon si moom.
Moom kat nee na loo def daan.
Moom loolu la concerné, moom loolu la concerné, moom loolu la concerné, moom loolu la concerné. Làmb ji tax ko moom làmb ji fu mu yóbbu dayoo bi sax làmb ji yeggul foofu.
Ndax lan combat la de.
Gàkku man ak moom boo leen bëggee dëgg-dëgg, Gàkku moo ma njëkk a bëri si làmb.
Waaw, moo la njëkk a bëre moom.
Gàkku lu mu tey diiraal bi mu def si làmb, man def moo ko defoon si làmb boobu dépassé naa fii, moom moo ma njëkk a bëre. Est-ce que may dégg? Dama koy nangul, moo ma dàq bëre, moo ma ëpp gàllaaj, moo ma dàq xeex, mais bu jour ba incha allah yàlla sama loxo lay yëkkati.
Mais est-ce que tamit boo ko respecté wul tamit, est-ce que tamit boo ko respecté wul mënoo am déception?
Déception comme lan moo tax may am déception?
Parce que
Lan moo tax du ma ko respecté? Lan moo tax man bu dul respecté, man dinaa yaakaaru Pikine, Pikine dina yaakaar si man may jël combat te du ma respecté sama adversaire. Li may liggéey teexul moom liggéeyul ma ko de, daa am fu ma ko kaam ku ma koy liggéeyal di ko toogaaleel.
Ku yow mais instant yi du Gàkku ni nga gis nii.
Ki sëñ Fallou Mbacke du Gàkku, daa am ku ma koy liggéeyal di ko toogaaleel, mais du moom.
Yow bëree go Gàkku jég nga ko instant yi.
Wallahi azim yàlla moo ma tiim, barki Seydina Mohamed Baye Fall laa, du ma fen, bu tëdduma sax guddi toog nii ba xalaat Gàkku, ba tëdd ba xalaat ko.
Mais confiance bi ngay dégager lan la?
C'est normal, xale da ngay am confiance, xale da ngaa war a am ngëm-ngëm, xale da ngaa war a am ngëm-ngëm. Xale leen lag la war tooñ ak tooñ la war tax la xale war ta def tooñ ak tàngal xolu ko mag, loolu la xale war a def. Mais xale lépp lu mu war a dugg nii la si war a def, da ngaa war a am ngëm-ngëm, man loolu laa gëm.
Arbitre bi sifflé, Gàkku taxaw.
Si kawam duma ko daan ko.
Dox si kaw Gàkku isa wóor na.
Dox si kawam duma ko daan ko, ñu génneewaat keneen ma jàppaat cofaat, ñu génneewaat keneen ma jàppaat cofaat.
Géejawaay ngay wax de.
Waaw.
Mais sa diggante waa Géejawaay, parce que tay sa ay communication yu bëri.
Fii boo daggoon fii laa la wax, vert rouge moo fii génn. Ragaluñ loolu. Pikine lañ dëkk, Dominique lañ juddoo. Fooyee curuba Ragaluñ loolu.
Mais si diggante yaag ñoom laa wax, lan la?
Xanaa déggoo ma ne la boo daggee fii vert rouge moo fi génn. Ay doom Pikine lañ, duñ daw peloton fenn. Ku yor sa leneen teel. Pikine rek la ñuy topp.
Ñoom tamit dawuñu peloton de.
Xanaa doo ma dégg, ku yor sa leneen teel, Pikine rek la ñuy topp.
Géejawaay tamit dawuñu peloton.
Man Géejawaay la ma fa am, wallahi azim, leen ma Yàlla moom amu ko fa.
Moom Gàkku te mu dëkk Géejawaay.
Barki sëñ Fallou Mbacke, la ma am Géejawaay moom amu ko Géejawaay.
Instant boo waxee li tamit mu génn wax ni Pikine nu fa am amoo ko fa tamit, est-ce que du jur ay problème?
Bu ko neexee mu wax ko, mais bu loolu moom mun na ko wax, mais bu jour combat ba yow di nga gis ay nit ñoo xam ne xàmmee nga leen làmb, sama tribune nga leen di gis.
Loolu lu koy maye?
Taalibe ak yar.
Te loolu yàq ëpp.
Na xool moom mooy loolu. Fu mu ko kal na ko kal foofu rek.
Yi ñaa mën nañu xaar Jarga Ndar bëri ba wut stade bi yëpp jug taxaw.
Waaye ban jargandal Gàkku 2 damaa yor catégorie yi ko gën a ës, ku si mel ne ay Badara, ay Zoxob Balde, ñoo xam ne ni dañuy contact fii ba suba duñ bàyyi. Damaa yor catégorie yi koo xam ne nii ñoo ko gën a ës.
Waaye Gàkku xeeru géej la de. Mais pour ko Gàkku xeeru géej la de.
Xeeru géejam ñoo am ñu mu koy jaay, mais du ko jaay fii. Fi na am ñu mu ko mën a jaay rek, mais du ko jaay waa fii.
Diggante mag sa doomu ndey Bébé Diène foofu stade jël tànk génn jëlaat kii.
Xam nga dama seeg waxoon noonu lay wax ni vidéo bi yàggoon na ñu ba combat bi di dañ koy dox, mu fekkoon ma Grand Yoff. Ne la xasalu ma Bébé Diène, tuutalu ma Bébé Diène. Man duñ ma booleloon mbër mu toog 2 ans nekk prison, man ma nekk sama compétir, rus naa bëreeg moom sax 5 minutes.
5 minutes de combat.
Waaw.
Kon nga jàpp ni combat bi moom moo Bébé Diène warul woon àgg 5 minutes.
Koo xam ne toog na gëj na bëre, yow nga nekk sa compétition. Ah, déedéet, gëjul woon bëre, musul gëj a bëre.
Moom aussi dafa gëjoon bëri, gëjoon na bëri moom tamit.
Nga nekk sa kër, sa côté, mu nekk sa, nga nekk sa peut-être compétition, nga nekk sa compétition. Koo xam ne nii bu fekkoon sax Bébé Diène dafa toog 2 ans yoo xam ne nii bëriwul, xam nga 2 ans nga toog bëriwul, nekkook sa coobare, yaa ngi sa coobare. Mais koo xam ne yow dañ la tëj, dañ lay tëjji heure, dañ lay tëj heure, kaso bi boo fay entraîné. Waa di leen profité nag, di leen lancer waa message, di nuyu waa 100 mètres, waa Camp Pénal, waa Tukal, waa Cap Manuel, di nuyu ñoom Thier Cité, ñoom Pathé Baldé. Maa leen nuyu ku fi doomu Pikine, ñoom Balañ bu ndaw, maa leen nuyu, ñoom Aline Badara, ku doomu Pikine boo xam ne daal yaa ngi nekk si biir, maa leen nuyu. Waa Grand Yoff yi nekk si biir tamit, ak waa Parcelles, waa Diamaguène, ñëpp ñu caabi féete ginnaaw, maa leen di nuyu. Waaw, ku si nekk nag di la ñaanal na la xam ne nattu du wees nag, soo ko muñee rek mu jeex. Waaw, te leneen luy ñëw mooy dàq, incha allah.
Mais côté bëri bi, côté xeex bi, da ngeen koy séddoo wala da ngay jël lépp féete ko sa côté?
Waaye lan ban laa jël di ko séddale si côté, lan laa jël di ko bu arbitre bu wàcc sa bu arbitre bi ne par, maa ngi si moom.
Mais fale nga jox ko dara nag. Je tac, je cogne.
Waaw,
Yow da nga bëgg, da nga fas yéene jixaat kon.
waaye moo ko wootee, man loo ma woo si laa lay wuyu de. Moo ko wootee, moo ko wootee si laa koy wuyu.
Jixaat ak Gàkku.
Moom moo sàkku loolu, moom moo woote loolu, moom ku muy bëree jixaat ak moom.
Wala yaa ngi déclaré Gàkku la guerre de.
Waaye yow xanaa doo ma dégg, du moom de. Écurie Balla Gaye bala maa gën a am sama xol bi lu mu gën a sedd nag, ñoom ñëpp ñu ëmb ko indi ko fa la sama xol bi di gën a seddee.
Waaw. Ñoom Balla Gaye, ñoom Sa Thiès, ñoom ñëpp.
Tout le monde.
Mais loolu est-ce que du doon pression si yow?
Barki Seydina Muhammad, bala maa gën a am sama xol bi lu gën a sedd, barki maam Sayra Fall mi may yaakaar gëm ko. Billaay wallaay taalaahi, ñoom ñëpp ñu ëmb ko, Balla Gaye oo Sa Keesoo, école de lutte Balla Gaye bi yëpp ñu ëmb ko indi ko. Ba paa yi nekk waaloog ñoom ñëpp ñu ngemb ko indi ko.
Waalo. Bu si dugal waalo waalo yi de.
Xanaa doo ma dégg, ñoom ñëpp ñu ngemb ko indi ko. Fa laay gën a kontaanee.
Mais loolu am na ñu ko waxoon te instant yi bu Balla Gaye ñëw stade du ñëpp dañoo perturbé.
Man bandi laa. Am na loo xam ne bu ma ko gisee dama ceeñ.
Da ngay yéeg beneen niveau.
Daa damay yéeg. Am na yenn kan yenn teg yoo xam ne bu ma leen gisee damay yéeg. Bala maa gën a am xol bi bu ma neex.
Loolu moo lay motivé.
Waaw, ñoom ñu ëmb ko indi ko.
Te boo paree si moom foofu ngay taxawaat, da ngay sar sa garab.
Fa laay taxaw. Ah,
Kon daal yow équipe boobu da nga leen bëgg a jeexal.
curuxu curuxu moom yor. Xam na leen, xam na seen sarax. Le fils de Dégol, le fils de Dégol moom yor te xam na seen sarax.
Ah, yaa ngi si ginnaaw curux curux.
Combat bi combat am la. Di ko ñaanal tamit jàmm bu càppaacole bi boo ñaa, di ko ñaanal jàmm. Moom Eumeu Sène, Ama Baldé, mbëru Pikine yi soq képp ku si am làmb, Zoxo Balde, tout le monde, ñëpp yàlla na leen Yàlla may ndam.
Derby de la banlieue la, loolu la ñuy wootee. Fan nga toll si côté mobilisation bi? Parce que bis boobu duñu bëgg ngeen taaral bis bi, delloo ki nga xamante ni mooy Fouta njukkal.
Man moom si modification, man bu leen si wax ak man si moom si wàllu mobilisation moom la ñu war a waxal na génnee. Dëgg moom ak moom Cité Baraak la am poqos bu toll nii, na waa Cité Baraak génn.
Gàkku day gàkku dana génn. Cité Barak bokkul la ba
Poqos bu toll noonu la fa am, benn 4 koñ la fa am, xam benn 3 koñ nañ génn.
Mais yow mii.
Sixième sens ak Sira Black mentali moo leen jéeg tàqale.
Tali moo leen tàqale moom.
Waaw, léegi te sixième maay borom, maa moom foofu yëpp. Pikine maa ko moom.
Munoo moom Pikine bëgg moom sixième sens.
Barki Yàlla, sixième sens biir Pikine la. Biir Pikine si côté arène nationale bi nga naan may kii, xanaa da ngaa dof.
Déedéet, problème ngay indi de.
Déggoo ma, moom Géejawaay lii la si am. Benn puq comme ki nga pavé bii. Moom lii la am Géejawaay, man maa moom lépp, dama ko wër.
Kon Gàkku lu moom si combat bi?
Ñëw daanu ñibbi la si am.
Est-ce que loolu dina yomb?
Du yomb de, mais ñëw daanu ñibbi lay am.
Loolu yow loolu ko de teg moo tax nga jàpp ne yow Gàkku combat bi dafa war a yomb si yow, da ngay war ñëw jàpp ko, minimiser ko, dóor ko, duma ko, daan ko.
Sa waay, waxuma la Gàkku, ñun dañoo war a tekki de.
Incha Allah da ngay tekki.
Ñun dañoo war a tekki. Ñun suñu maam dafa liggéey Sénégal. Fallaay mooy suñu maam. Ñun dañoo war a tekki, ñun du ay Gàkku dë yi moo ñu war a téye, incha Allah. Ñun ay mbër lañ, ñun ay mbër lañ, ñun nekkuñu comme Yàlla sàkkeewuñu. Comme xam nga Yàlla day sàkk nit pour mu doon ingénieur bâtiment wala mu doon xawma lan.
Domaine bu nekk.
Demoon mu nekk toog si bureau. Mais ñun man laa personnellement Yàlla daf maa sàkk pour mbër.
Ok, macha Allah. Ok, am na solo.
Man Yàlla sàkk ma pour ma doon ay maçon wala ay menuisier wala ay soudeur métallique wala ay kii de. Man Yàlla daf maa sàkk wàccee ma si dunya pour ma doon mbër. Làmb rek laay topp.